Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Démb ñoo ngi gis président Ousmane Sonko dalal artiste. Am na benn waa ju ma gis mu def vidéo, mu ni président Ousmane Sonko da doon dalal ay artistes Sénégal yi quoi, naan ni mu bàyyi fi Wally Seck, bàyyi fi diw, bàyyi fi diw, di convoqué ñoom Daba Seye yu demoon. C'est-à-dire ñoom seen lépp comédie la quoi, waa APR seen lépp comédie la. Mais damay bëgg a wax rek patriote ni président Ousmane Sonko, artistes yi nga xamante ni dañ ko doon jàppale bi moment yi di metti dëgg dëgg dëgg, ñi nga xamante ni jëlu nañ seen ngor, seen fit, génnee way way ko nga xamante ni dara amagul, faloogul, dara amagul, ñu gëm ko, ñooñu la jëloon démb dalal leen, doon waxtaan ak ñoom. Mu profité ci lancé ci quelques messages politiques yoo xamante ni ñun ñëpp seetaan nañ ko. Donc loolu kese la. Artistes yi ko jàppale woon, génne ay son, gëm ko, bëgg ko, fësal ko nag, nëbbatuwuñ ci dara, ñooñu la doon dalal démb. Madiambal Diagne démb def na tweet bu rëy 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 rëy. Bi président njëkkee wax ni dañuy xoolaat littoral bi, moo njëkk a génn dem ci presse bi di wax. Démb encore bi nee na Pierre Goudiaby Atepa dafa recevoir benn homme d'affaires koo xam te ni ci ay bâtiment, ay tabax, ci construction la nekk, koo xam te ni daf ko liggéeyal moom. Nee na ci haine bu mag a mag, haine soxor boo xamante ni ci la Pierre Goudiaby Atepa waxee kooku ni ko loolu noonu mu tabax foofu moom, nga xam ne tabaxu Madiambal bi dafay tiim sax monument de la Renaissance. Am foofu boo fa taxawee doo gis monument bi, bâtiment bi ngay gis. Mu ni Pierre Goudiaby nee na ko loolu dañ koy raser. Donc mu ni le fait que Pierre Goudiaby jege président moo tax mu bëgg a raser affaire. Moom yaakaar ne moom ni mu mel, ni mu jege woon Macky Sall, di jël yenn décision yi di ko defloo yenn, yaakaar ne moom noonu la mel. Mooy Bougane rek, ni muy joxe ay nit xaalis ba pour ñu koy waxal yenn yi, mu leen di fay ñu koy défendre rek lu nekk, di ko saagaal. Moom yaakaar na ni moom noonu la waa Walfadjri mel. Ku ci nekk ni nga mel rek doon ngay seedaale keneen beneen nit bi. Yaakaar na ni Pierre Goudiaby loolu lay def, mu koy tuumaal bind. Donc dañoo mel ni ñuy jëfur. Gis naa aussi Bougane léegi-léegi nii def na benn tweet saagaati président Ousmane Sonko, saaga wax saago yu ñaawa, saago yu ñaawa ñaawa ñaaw yoo xam ne man sama ruus naa cee delluwaat. La dernière fois aussi bi mu bindee tweet ba pare, ci suuf daf ko saaga encore. Bougane mooy politicien bu dafa bëgg a nekk président Sénégal bu njëkk a def audio saaga patriote yi, saaga leen ndey. Bougane, bu ñuy wax politicien bu réew koo xam te ni xamul boppam, bu ñuy wax nit ku xamadi dëgg dëgg dëgg, da nga koy xool ci Bougane. Saaga na patriote yépp ndey audio ba ñu invité ko émission Faram Facce, mu ni est-ce que audio boobu authentifié nañ ko, te ñëpp xam nañ ni moom la. Mu daggal ndey patriote yépp. Moom moo ko njëkk a def ci politicien nekk Sénégal. Du waxtaan ci xam-xam. Bougane su bëggee waxtaan ci xam-xam, ci politique, ci économie, président Ousmane Sonko woo na leen ci, mais ba léegi nii kenn tontu ko ci. Yeneen lañ koy tontoo. Neneen pare na pour débattre ñoom. Te man sax d'accord ma président Ousmane Sonko toog ay Bougane di débattre, parce que amul fu mu toj, fu mu toj. Man jàpp naa ne Bougane buy débattre, na toog ak ñoom Amadou Ba, na toog ak cadre nekk parce que booy nii bu dee moom vraiment am na xam, pare nañ sax pour tëgg ko ci télém bi. Bougane bu dee xam-xam lay woote, économie, téye na programme am, am na xam-xam, mais wax yi muy wax page Facebook ak wax yu ñaaw yu rewande yi muy def jaru ko. Na ñëw ñu woo Amadou Ba, mu toog ay journaliste am toog mu débat ak Amadou Ba. Na toog, gars yi toog, mu débat ak kenn ci nga xam te ni ñooy waa Pastef. Na kenn rek ci gars yi, ci yenn nga xam te ni cadre yi, nañu dem toog ak kenn débat ci xam-xam, ci programme, ci li nga xam te ni moom la nguur gi di doxalee nii. Foofu la ñuy xaar opposition sénégalaise bi. Mais ay saaga, gis naa Thierno Alassane Sall def na benn communiqué démb ci gars yi bi ñu defee seen conférence de presse près, leeral lépp, leeral lépp, wane surfacturation yi Cheikh Dieng def, wane lépp, porté ko plainte encore une fois. Léegi moom bi mu xoolee xam ni Cheikh Dieng daanu na, xamul nu muy def. Moom Thierno Alassane Sall neen dafay def plainte contre X, plainte contre X lay def nee na quoi. Mais moom Thierno Alassane Sall, même situation dund na ko di moom lii bi mu nekkee ci nguuru Macky Sall, ñu ni dàq nañ ko ndax benn contrat. Moom nee na moom dañ ko doon signaloo mu bañ. Ñii ni noonoo demeewul noonu, Macky Sall dàq ko. Ñii ni non, non, moom moo démissionné. Ba léegi ni sénégalais xamuñu luy dëgg. Moom Farba Ngom jiin na ko fi ni ñoom ñaar ànd nañ doon dem ci kër ay kilifa di fa jël ay xaalis. Ne Farba Ngom nee na moom mu jël, Thierno Alassane Sall jël. Est-ce que Thierno Alassane Sall mus naa porter plainte Farba Ngom? Musul am. Ci tappale képp la ñu ne. Boobaak léegi scandale yi fi am, rapport yi fi génn ci Sénégal yépp, musu leen a dégg benn opposant ñi fi nekk nii wax ni na leer nañ porter plainte lu état bi di xaar amut. Mais nag li xew ni Cheikh Tidiane Dièye, xam nga mooy lan la Youssou Ndour wayoon: nit ki bu la dee wut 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 ba sonn, amul fu mu lay jaare, day xool fi la gën a jege mu jaare fa pour yàqal la.
Ñoom jàpp nañ Cheikh Tidiane Dièye rapport bi am ak Ousmane Sonko ba tax mu defoon ko candidat, jege gi mu ko jege, yaakaar nañu buñ koy def nii, buñ ci toppee di ci dóor na am lu naqari Ousmane Sonko. Ñoom loolu lañ yaakaar, mais ñi ngi nax seen bopp. Jugement dina am, Cheikh Diène na dem wuy ji te lépp dina leer. Sénégalais nañ teg seen bët, ñi nekkuñ ci ay caaxaan.